Alaaji Mouhamadou Diouf, kon ñu dooree ko rek ak foofu la ca ñu dem ca Tidiane Thiam. Defe naa amul élément de Alaaji Modou Diouf, da nga may indi rek journal yi nga xam ne ñoo ca bind. Moom Assane ab Ivoirien la, Ouattara da koo génn ca liste électorale yi. Am na nag ñuy wax waxu xeet, mi ngi nii, opposant bu am doole la fa nag. Ginnaaw ba nag suñu journal yi bind nañu daal ni mbaa dafa bëgg a tas réew ma, ndax lii bu areerul daal ci tas réew ma la jëm. Waaw, xam naa dina génneel journal yi ci bind.
Waaw, am na solo son yi bu loolu moom yaakaar naa ne Afrique gépp war nañoo mën a jóg taxaw ba du am, ndax waruñoo xool rek ab président di def lu ko neex ca réew moom jiite, ndax lii rek mooy daanaka li fi président Macky Sall defoon, muy tas parti bi di Pastef wala boog nangu licence am, saar boobu dong la.
Saar ba
kese.
Non, Sonko ñaar lañ boole sax, dañoo koo génne ci liste yi ba pare tas parti.
Voilà. Loolu nag gis nga ko léegi, kiit na continuer xeex àqam ak yelleefam, waaye bu mu tax mu yox yoxi, bu mu tax mu bàyyi.
Ndax li am na kum daloon.
Na xool ni Ousmane Sonko defoon biñ tasee parteem, nangu licence am, nam defoon ba ñëwaat sa bopp nguur ga, ba ñëw si bopp nguur gi, na ko xool def ko. Waaye it maa ngi ñaan waa CEDEAO nañu jóg. Fii la ñu wane ni seen ànd bi am na njariñ, nañu dem saytu ko ba xam lan moo tax ñu rocc ko si foofii, ñu roofaat ko fa, mu dem si élection yi. Lii la ñuy wax ni nit ku ñuul dafa bëgg nguur, rawatina Afrique. Afrique dañoo bëgg affaire yi nguur. Lii dafay war a jógee tout tranquillement. Ñoom ñëpp képp kuy coup d'état nga delloo, nga organiser élection. Ku coup d'état wut, booy def yëfi coup d'état, ñu nga dem élection, ñu sanctionné la, bañ laa woteel. Ñun ñëpp ñu ànd nekk si jàmm. Lii du dëgg, du yoon, te dinañ si taxaw.
Coup d'état kay waruñu laa bàyyi nga dem élection, kaso kay mooy sa place.
Dama ne ku dem coup d'état boo paree laa. Boo Xam nga am na coup d'état yu am njariñ.
Ok. Waaw.
Yooyu boo paree.
Journal yëpp, suñu journal yëpp bi ñu xëyee tey ci lañ xëy.
Voilà, léegi nag nañ ko dugalaat fam nekkoon, nañ ko fa roofaat. Loolu am njariñ, ndax xam ne Afrique léegi benn bopp la. Ndax man kii gis naa ko ci groupe WhatsApp yi, gars yi di si def ay débat, maanaam Sénégal léegi maam réewi Afrique yi intéressé te nañ, intéressé te nañ. Waaw, réewi Afrique yi intéressé te nañ.
Parce que li nga def sa gémmiñ gi pour lan la?
Non, intéressé, xam nga il faut intéressé na rek moom léegi. Kon bàyyeetuñ benn réew si sagoom wala benn réew di jënti wuñ ko day réew yëpp ngi kiyante léegi. Xam journal ba fa génn tey nga indi ko si réew bi, commentaire ko, waxtaan si. Ñu nit Sénégal, yeneen réew yi ñu ngi ñuy waxtaane. Maam ñun ñëpp léegi benn lañ, ñoo bokk maam.
Ah, ñoo bokk maam.
Waaw. Comme que ñoo bokk maam nag, bokk lépp, buñ seetaan nentente, buñ seetaanantente joxe hélas.
Damaa daa am beneen partie bu muy defal émission ci biir émission bi.
Du ñun lay wax.
Waaw, du ñun.
Li
Li imam bi waxoon, waxuma ak yow. Di yow laay waxal. Waaye Assane waxul ak ñun. Dégg nga ko dem.
Li wax ni kay am na keneen.
Intérêt.
Est-ce que Assane nekkul fi ku ngoro goro gu bees bu jógul?
Waaw, man kay loolu laa foog, parce que lii moom du ñun, moom du ñuy seetaani.
Ah, yéen laay waxal.
Am na koy saar, mais moom Assane damaa daa am ñu bëgg lii muy def nii léegi intéressé lu ci jar intérêt.
Est-ce que bi mu tëjee rek am na beneen bu mu tëjee? Est-ce que nekkul di ci ngoro gu bees la nekk?
Nekk ma si ngoro gu bees, maa ngi si ëstu saako gi ba léegi.
Parce que lii muy def nii moom
Saako
Assane dafa bëri caaxaan.
Lii muy def nii moom am na ndaw su ne ko lii neex na ma.
Waaw.
Léegi moo tax parce que lay intéressé.
lay rek nag yaakaar ñun nan Assane, ñu dañoo wax ni lii wax neex na.
Doy na waar de.
Ah waay Assane.
Waaye bii moom ñun moom neexuñu. Bu dee neex na da ki ngay ngoro it, ñun daal neexuñu. Ñun daal buñ sañoon daal ngay def correctement comme na nga daan def.
Sa kanam nga bàyyi ko na mu daan def.
Waaw.
Ah waaye Assane, waaye mais ñu jàmm yow tamit.
Daa tegu si yoon de.
Non, mais nag.
Ah, di
Teg ko ci yoon rek. Teg ko ci yoon rek. Léegi parce que sax foofu nga kaloon ba laaju ma la sax. Léegi da fekk nga gis Sénégal def benn masse presse bi xëy rek, ñoom mel ni li ñu def waa ji dafa garaaw, jafoo jëf jàngat.
Mooy li ma la wax di.
Mooy.
Kii.
Waaw, baax na, baax na, baax na. Comme foofu nga nar a duggaat, baax na. Njóogu.
Waaw.
Ouattara de dafa mel ni suñu ñii, xam naa presse bi di nga ci ñëw. Ci ñoo wax di Yàlla, ñoom jàppale nañ ko lool. Ñu mel ni daal affaire bi metti na Afrique yëpp. Suñu réew mi boo ñëwee da nga ko yëg, waaye président yi moom lii luñ jublu ci lii, te ñaare ki ñu koy def nag mooy ki ci Sénégal yi gën a jublu. Waaye wala boog ki réew ma gën a jublu laa bëgg wax.
Waaw, xam nga pourtant Assane li mu wax ni dafa reelu. Mais Peuple yi dañoo connecté.
Waaw.
Maanaam dañuy daje.
Waaw.
Parce que boo seetee même peuple bi nga xamante ni mooy ñaawlu lii, doon na ñaawlu li xewoon fii ci Sénégal. Moo tax boo gisee sunu njiit yi, dayo bi ñu am bitim réew ci réewu Afrique yi, li leen ko jox mooy yu mel nii. Moo tax africain yëpp mujjoon di bàyyi xel.
Waay.
L'autre jour rek maa ngi seetaan am kuy expliquer, defe naa Yoro la, Yoro muy expliquer di wax ne benn Camerounais bu nekk ca Italie nee na dafa ñëw di kii doom ji, mu gis kii bi quoi, ñu bind Ousmane Sonko, mais muy wax ci Ousmane Sonko ba mel ni kuy bëgg a jooy ndax cofeel goo xamante ne bi am na ko ci Ousmane Sonko.
Yoro waaw. Ëmbal na ko.
Est-ce que
Moo lay wan ne la peuple yi bon éliminer nañ frontières yi, ñoom des na nag ci njiit yi ñu jëmmal loolu, mais peuple yi moom bon ñi ngi dund li Assane wax noonu, panafricanisme, peuple yaa ngi koy dund.
Mooy booloo gi. Te dafa mel ni sax gis naa ci semaine bii ñuy partagé waxu Xaddafi bi mu doon wootee bennoo gi ak panafricanisme.
Non, peuple yaa ngi koy dund, maanaam peuple yi moom ñi ngi dund loolu.
Waaye
Moo tax li Assane expliqué mu am solo, parce que la xew Côte d'Ivoire, même bu fekkente ni moo tax fi mu toll nii nit ñi di xam ni CEDEAO liggéeyam des na. Gis nga Alassane Ouattara mii di def lii tey, di ko xañ kii Tidiane yi, defe naa Thiam la tudd, Tidiane Thiam mii, même Ouattara loolu da ko fa daloon, ñu ne ko Burkinabé nga, doo Ivoirien.
Tidiane Thiam waay. Ah oui.
Boobu la Bédié doon wax naan Ivoirienité et cetera, di wax loolu, di promouvoir loolu. Loolu bokk na ci li tax sax Laurent Gbagbo accédé gagné li nga xamante ni bi mooy élection yi. C'est parce que dañ ko seppi woon moom Ouattara. Et pourtant c'est même Ouattara tey moo ñëw di bëgg a xañ nit loolu. Te moom bërki dem dañ nekkoon Burkinabé nga.
Kon amu si benn leçon.
Moom ci jëmmi bopp, moom ci jëmmi boppam.
Moom jàngul ci li ko daaloon.
Te boobu nit ñi dañ koo xeexle.
Moo ko dund.
Loolu mooy li doy waar. Maanaam pareen saay da ngay gis nit koo xam ne maanaam dañ la xeexle, sacrifié wu ba nga accéder au pouvoir ba jot yëf yi.
Wallaay wallaay. Wallaay.
Nga jot yëf yi nag, yow jàngoo ci yow ci sa jëmmi bopp, mais nga jël yow li nga dund nga bëgg koo teg keneen. Xam nga loolu mooy li ñaaw.
Wallaay.
Moo tax pareen saay man sunu réewu Afrique yi doo comprendre gars yi lan mooy seeni mbir. Lii nag li waral li wax tax yii di am, xam nga lan moo koy sabab? Mooy dañuy yor réew nekk ci njubadi gu mat sëkk goo xamante ni gi après nguur gi la ñuy xalaat ne ñoom bu ñu yoratul yëf yi.
Waaw. Waaw, day metti. Leen li ku jubal doo ko def.
Est-ce que comprendre nga? Non, ku jubal doo ko def, ku jubal da ngay dem sa yoon, ku jubal da ngay teg sa yëpp ci jub. Maanaam boo xoolee la ca biir ak njubadi la. Macky Sall li lay wóor ne li taxoon mu bëgg a puus njubadi gii nit ñi di wane moo tax.
Waaw, ndax xamoon na lépp.
Moom la xamoon na ni bés buy dem lii di feeñ. Ouattara tamit c'est sûr que ni am na yu bari yoo xamante ni bi moom la bëggee nan kiiwee. Teyit ñi nga xam ne ñoom la doon servir ca ya nga xamante ni bi mooy yëf yi, ñooñu tamit otage la ñuy doon daanaka ñoom it ca la nga xam ne moom lañ nekk. Maanaam dañuy nekk ci nguur laxa jooy ay goj ñoo xamante ni bii mooy loolu, ba mujj gi dañ naan la yëf yi moom kii moom bés bu jàllee nga lool. Mais nag Sénégal tamit wane na weneen yoon. Xam nga li ñuy wax nga sooy bu Sénégal wane na weneen yoon bu fekkente ni bi te yoon woowu Ivoiriens yi mën nañ ko topp.
Mooy maanaam.
Maanaam tey Tidiane Thiam mi parti la nekk, parti ba moo ëpp doole, bu melee ni Pastef ca Côte d'Ivoire na joxoñ kenn ca ña nga xamante ni bii ñoom la àndal. Parce que yoon woowu beneen yoon la boo xamante ni bii c'est pour
Mais bu dee ku la nar a xañ looloot te am sañ-sañ am réew moom lépp, Alaaji, boo joxoñee kenn mu gàllankoor.
non, déedéet déedéet, Sonko def nañ ko, bloqué nañ ko, teg nañ ko ci lu dul yoon, joxoñ na. Joxoñ na président Diomaye, nit ñi votel ko.
Mais est-ce que kii président bi dafa mandaam dafa jeex?
Kii Ouattara warta am trois warta kii mais ca la jëm de, ci loolu la jëm de,
Ouattara. Waaw, moom laa la wax, loolu laa la wax.
Ñime na ko de, ñime na ko.
quatrième fa la jëm.
Moo tax moom laa la wax léegi su fekkee ni su fekkee ne day dem.
Waaw, mais même bu fa jëmee, même bu fa jëmee peuple ba ci seen jëm bopp, bu dee ñoom bëgg nañ changement
Waaye
Duñ ko woteel.
dëggantaan, te modèle sénégalais bi fi mu toll nii façon bi mën nañ ko copier, day jaay, day dox.
ñëpp mën nañ ko copier. Waaye si.
Na joxoñ ne bon, comme que man bloqué nañ ma, Sama numéro 2 wala sama kii nañ votel diw. Nañ ko jël def jox ko kii, comme que moom buñ ko effacé, bu mu bàyyi yëf yi noonu, parce que bu bàyyee yëf yi noonu rek Yàq na.
Mais est-ce que suñu parteem? Est-ce que kii ko dissoudre ñu parteem kon?
Non, yaakaar moom lañ génnee ci liste yi.
Dañ ko cee génne rek.
Bi, waaw.
Kon dina am numéro 2.
Waaw, donc na joxe, parce que tamit loolu façon la boo xamante ni bi c'est pour.
Moom xanaa kon musu fa musu ta woteeg yooyu moom.
Hmm?
Ok.
Moom daa musu ta woteeg.
Ma wote nekk fa lu ne nekk fa fonctionnaire, nekk fa lépp, nga naan.
réew boo dem ba am Réew moo dem ba am fa parti.
Nekk na fa lépp.
Kon kii ay
Maanaam jubadi rek.
Jubadi rek.
Ouattara mi biñ ko naan doo Ivoirien, nekk na fa ba nekk fa premier ministre. Ñu xëy xëy ne ko doo Ivoirien.
Ngir bañ mu bokk.
Comprendre ngir bañ mu bokk. Tey moom mi nga xamante ni moom la Afrique gi yëpp doon xeexal ci liñ ko tegoon te mu nekk injustice, tey moom moo jël loolu di ko defaat.
Waaye
Moo lay wan ne la ñii doo comprendre quoi, vraiment. Mais en tout cas li Assane expliqué ne bon, peuple yi moom bu yeboo ñu xam ni benn lay.
Waaw.
Dafa mel ne Ibrahima, ku ñuy wax Ibrahima Diabaye, mi ngi koy bind lu bari, nee na Ouattara demande quatrième mandat.
Voilà.
Quatrième.
Quatrième mandat, dégg nga, waaw.
Xanaa troisième boog.
Quatrième.
Def na trois.
Assane, yow Afrique gi li ñu nekkee, yow boo gëstoo Afrique gi, am na ci ñoo xam ni da nga xam ñaata mandat lañ toog.
Ah non, fi mu toll boo demee ba Cameroun, Paul Biya.
Waaw.
Paul Biya. Sunu président bi muy am 2 at ba léegi mooy président.
Ba léegi, waaw, léegi yow.
Waaye dana dem élection moom.
Maa ngay dem élection.
Élection ngi am.
Bu ñu demee élection, ñu ñëw programme résultat yi.
Ñu diw gagné na.
80%. Ñu ne gagné na. Ah, lañ ci moom.
Barke Yàlla.
Président boo xam ne ma ngay dox di yagar yagar bàyyee bu mu tourné.
Bu jaaree fii ñu ne ko kaay, yoon waa ngi nii. Waaye
Xàmmewut guy ga ak Dakar ga.
Bu ngoon gee ñu ni la 80%.
Quatre bu ngoonee ñu ne 80%.
Alors de jaaduwul.
Non, dafa Afrique gi, Assane, li fi ne boo paree sa gars yi nañ lay yónnee président yi yu bari yi nga xam ni toog nañ seen ay ñi ay 10 mandats.
Wax dëgg Yàlla jaaduwul de.
Bari na de.
Rafetul de.
Non, bari na de. Moo tax Sénégal nag moom modèle lañ de.
Bi nag na liggéey nag.
CEDEAO ñoom nekkal seen xarit rek.
Fa mu liggéey.
CEDEAO di nekkal seen xarit rek.